Barakaatu. Mbokk yi, yàgg ngeen dégg ay nit di ñu tuumaal naan ibaadu yi dañuy saaga mag ñi. Loolu yàgg ngeen ko dégg. Léegi man maa ngi leen di laaj ngeen indil ma benn ibaadu boo xamante ni dafa mës a saaga keneen, waxuma la mag ñi de, waaye keneen rek, ndax dafa am. Mbokk yi, nañu waxante dëgg. Ibaadu yi seen doom yi sax du ñu leen saaga, bal seen doom yi sax ñoom du ñuy saaga waate. Wala képp koo xamante ni gis nga sa doom muy saaga sax, ñoom li ñu lay wax dañ leen la dóor wala ñu tere la saaga. Man de wallahi lazim, sama doom ku ko saaga am ak man problème. Moo tax du ma gis kenn kenn ku ma dëkkal wala ku ma xam muy saaga sama doom. Kon kooku ndax dina saagawaate? Déedéet, du saagawaate. Ñen ñoo fiy saaga? Ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ñi nekk ci tarixa yi, ñoom ñoo fiy saaga. Génnal ci mbedd mi, génnal ci mbedd mi, defal nit dara rek, wala na jote kenn dara rek, lu muy njëkk a yëkkati mooy saaga. Saaga lay yëkkati. Bal da ngeen koy gis ci commentaire yi, commentaire yi ñoom rek ñoom ñoo ci nekk di saaga. Moo xam YouTube, moo xam Facebook, moo xam TikTok, moo xam ci yeneen réseaux sociaux yëpp, WhatsApp, fépp ñoom ñoo ci nekk di saaga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo, ñun loolu la ñuy bàyyi xel, moom moo tax ñun duñu saaga. Yonent bi dafa ne nit ki dina saaga way juram te moom du ko xam, wala boog nit dina saaga way juram. Ñu ne naka lay saaga way juram? Mu ne day saaga way juru jàmbur. Gis nga ko, soo saaga way juru jàmbur rek, mel na ne sa way jur nga saaga, mel na ne sa way jur nga saaga. Te beneen bi, leneen la nga xamante ni moom la ñuy bàyyi xel ba nga xamante duñu saaga, mooy ñun dañoo am argument, dañu am ay preuve, dañu am ay tegtal. Nit ki nag soo amul tegtal ci diine, saaga moom mooy doon sa argument, xaste moom mooy doon sa argument, mi ngoog. Waaye su fekkee ne yow la ngay wax leer na, amal nga ko ay addilla, ay tegtal yu jóge ci alxuraan ak sunna, yow looy doyee saaga? Loolu doy na. Léegi nag ñi amul tegtal ñoom ñooy nekk di saagawaate, ñoom ñooy nekk di saagawaate. Beneen bi mooy, mbokk yi, may fàttali mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commentaire yi, fexe leen ba bu leen di tontu ku leen saaga. Te donte loolu noonu, nit bu la saagaa nga fayu, dagan na, waaye nag nit ki da ngay weesale sa bopp di tontu saaga, xanaa lu dul nit koo xamante ni sës nga. Ndax nit ki bu fekkee dalaa saaga, yow boo fayoo, lislaam du la ci tere dara, lislaam du la ci teg benn daan. Waaye nag nit ki da ngay xool li nga xamante ni moom moo gën. Nit ki bu la saagaa, bul ko delloo saaga bi. Nee nañu mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yéen a yem, mi ngo. Kon loolu la ñuy dénk mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak di waxtaan ak nit ñi, ñu bàyyi xel di bañ a tontu saaga. Saaga nañ ko bañ a tontu, bul ko tontu, mi ngoog. Beneen bi may fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñooy saaga ci seen YouTube Daaru Sunna, dañ ñàkk xel. Mais nit ki, man boo ma saagaa, exemple, man am naa possibilité yow dootoo gis samay vidéo, am naa ko benn, mën naa la désactiver nga bañ a gisati vidéo. Ñaareel ba, am naa possibilité masqué la ba nga xamante ni yow dootoo mën a commentaire ati. Waa léegi moo tax nit ki boo koy saaga yow ba pare, am naa possibilité pour fayu. Waaye yooyu yëpp la plupart.